Ci kem dayu mag nga moo tax moo xiir ma ilham ma ci ma jaayante yooyu ngir jëmi boppam ju màgg ja ak jëmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy 33 mbir yoo xam ne da ko jaayante ne dootu ko jëfandikoo. Serigne Touba bi mu leeralee li waral tukkeem bi, leeral li ko ci Yàlla may ak li mu ko ci faye, li mu fay ñi ko doon fexeel ngir bëgg a fay taalub Yàlla. Sëriñ bi wax na ne inna lasi qad bashara al ixraja tasabbuban wala samastidraja. Nee na ki ko doon dox ak di sabablu ngir ñu génn ma réew mi muy commandant la Leclerc. Nee na kooku nga xam ne Yàlla da koo jeyoon ba mu jeyu lool. Taarat bihi l xilaashu wa shidaadu ba'da al mamaati wal aza yasdaadu. Yàlla toroxal na ko, ku ne xam ne ak mu jëm ca Maali la faatoo ci anam gu ñaaw. Sëriñ bi nee na ba mu faatoo, malaayika yi mbugal yi di ko xëccoo ngir yóbbu ko sawara, te ñooy ñi Alxuraan di wax naan alayha malaikatun xilaasun shidaadun laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna maa yumaruun. Mu ne waxtu wu ne ay mbugalam ak i tiisam day yokk. Yuxriju man wachal muqaddimu shami mi man shakawhu baakiyan ma al jumu. Nee na ki doon dox di rambaaj ak yàq ci diggam ak nasaraan, suñu borom jël na ko dóor ko ci mbugal moo xam ne kum fa fekk da ngay muslu ci moom te ñaan ñu jële ko fa yóbbu ko feneen fu ko gën a tar, ngir ni mu leen di lore ci jooyam ak i melokaanam, ñu koy jële foofu di ko jàllale muy alko ba faw. Mu teg ci wax ne safahatul mukaabilil murtaddi shaiqatun lahu li abqal kaddi. Nee na ku murtad ki doon jànkonteeg man te mooy Duudu ma mbay ak mata dem ak ndofam moo ko wommat ba dugal ko ci tiis wa gën a metti te gën a sax ba faw. Mu wax ne tababu man bachara fii liibar wali naqli li baafalin la daa taxawuli qaidatun ila bala'in azala bi isni baaxin la liqaada manzila. Nee na ki fexe ba ñu jëlee ma libarool yóbbu ma baafale ak Mayumba, Yàlla teg na ko alkande ak balaa boo xam ne moo tax ñu folli ko ci kàttan Yàlla mi ma jox ay maqaamam ak pël gu rëy fa Yàlla. Mu waxaat ne yasuuxu man qasada xabsi fi ndari malaikun ila ashaddil kadari. Nee na ki jàppaloo ñu tëj ma ca Ndar te mooy gouverneur bi tuddoon Louis Mouttet, malaayika yi ñoo koy womat jëme ko mbugal yi gën a tar. Gouverneur boobu nag li ci yéeme mooy ca at moom la nu ko toxal ca Kiyaan, fa la Yàlla yebal volcan takk ci kawam, ca la faatoo. Te loolu mooy saahir sa, te la muy fekk ëllëg moo gën a metti. Wal ashabu laaxir asadu abqa. Maqtul la si xabasa fii Ndakaaru yaxludu inda man lahu l azkaaru. Nee na ki nga tujoon ci néeg ba ca Ndakaaru, Yàlla mer na ko mer mu sax ba faww. Inna lasina makaru fii jaysasi bima tagarrabtu bihi li baksasi waajahahum baaxin azizun muntaqim min jaksasin bila intihaa bil muntaqim. Mboolem ñoo fa doon fexeel ci jaysin ngir sànq ma ba atum baksasin, Yàlla def na jëflante na ak ñoom ci turam wi tudd al muntaqim. Inna allazina axrajuni turra buxdan bila intihaan uniru durra. Mboolem ku bokk ci ñi ma doon génn ak bañ ma di ma fexeel, Yàlla teg na leen lor joo xam du jeexati bu faw. Nafaahumul baaqi ila niiraani zawina damatin mahal xusaani. Ñoom ñëpp Yàlla boole na leen sànni sawara ñuy rëcc ak pertaanga bu faw. Sëriñ bi wax na ne ba ñu ma tëjee ci néeg ba ca Ndakaaru, Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo wàcceel boppam di ma wétali ni mu nekk woon ak Abubakar ci xunti ma. Sëriñ Tuubaa nag ñaari maxaama yooyu rek la soxla woon, mooy Abdullahi wa Xadimu Rasul. Mosuloo soxla leneen, Yàlla may ko ko nag darajati kawni Abdullahi xadima abdihim ni Abdullahi, doon jaam Yàlla bu Yàlla séqul ak kenn, doon liggéey kon Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Te Yàlla may na ko ci ñaari cër yoo xam ne kenn mësu ko am. Am na am ñaari cër yooyu yëpp nag dafa jeexeetal ci njàngalem sëriñ bi, te mooy di jaamu Yàlla ak di jëriñ bindeef yi. Moo tax ab wooteem lépp mooy lu tax nga mën a boole ñaari cër yooyu, te loolu ku ko def sa adduna jag, sa alaaxira jag. Ku ne xam na ne diine dafa ñëw ngir defar doomu aadama, relation li ñuy wax relation horizontale ak relation verticale am, te mooy diggam ak boroomam ak diggante ak moroomi jaam doomu aadama yi. Te mooy Abdullahi googu ma doon tudd, moo mën a defar relation diggam ak boroomam ci jaamu Yàlla. Li ko mën a defar diggam ak doomu aadama yi mooy xidma, mooy relation diggam ak nit ñi, diggam ak bindeef yi. Te loolu boo delloo ci Alxuraan dangay gis suñu borom di wax ci Alxuraan ne allasiina yu'minuuna bil xaybi wa yuqiimuuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun. Te mooy li war sa digg ak sa borom ci jaamu ko ak jox ko li mu am ci yow, ak li dox sa diggante ak nit ñi ci jariñ leen. Moo tax sëriñ bi wooteem yëpp mooy woo nit ñi jëmee leen ci ash-shahaada. Sëriñ bi nag Ci al ilmu wal ibada ak shahada ci la tibbi aw yoon jële ko ci sallallahu alayhi wa sallam. Ku ca jaar sa tey defaru, sa ëllëg defaru. Defar ci suñuy jikko, defar ci suñuy xol, defar ci suñuy société, defar ci àdduna joo xam ne day taxaw ci mbaax ak jikko ak ci ngëneel, waaye du taxaw ci ëpplante ak xëccoo ak mbañeel ak xiiroo ak ŋaayoo. Waj'al qulubana ala tawadudi bila tanazuin wala taxaasudi wala taxaasumin wala tadaaburi wala tabaagudin wala tanaafuri xata nasira muslimina xaasiin wa muminina muxlisina saalihin. Mooy yoon wii Serigne Touba donne ci yonte yi, jaarale ci mbindeef yi ngir ñu am texe ak tey ak ëllëg. Wuuteeg lool yoon wi nga xam ne tubaab yi rëdd nañu ko, te mooy xëccoo ak xiiroo ak ŋaayoo, ndax ñoom jàpp nañ ne li mën a defar seen adduna mooy shiraau tabaxaat ak li ñuy tudde an nafiya wala rasmaliya, nga xam ne yooyu yëpp bindee fi jaar nañ ci te jurul leen dara lu may échec ak ay guerre juddoo ca, waaye taxul nit ki mën a am dund gu jag gu taxaw ci mbaax ak yërmande ak jàppalante ak ku ne di jëriñ sa morom. Loolu nag Serigne Touba la ko Yàlla jagleel, al ulamaa warasatul anbiyaa. Moo tax Serigne Touba mboolem ulul azmi mina rusuli nattu yi leen teg Yàlla teg na ko ko, mboolem pay ya ko ci yeneen suñ bon defal Yàlla defal na ko ca. Tàmbalee ci yonent Yàlla Ibrahima, lu ko Yàlla nattoo mooy di aw nitam dañoo ko weddi, ñu gasal ko am kàmb sawara ba picc mu ko tiim daanu ca, ñu tàbbal ko ci biir sa kàmbu sawar ga, sunu borom musal ko ca. Qul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima. Loo ko ci Yàlla suñu borom faye nag bokk na ca lisaana siddiqin fil aaxirin, te mooy bàkk wu rafet. Serigne Touba gasaloon nañ ko am yer, nee na soxna jaar moo ñëw génne ko fa, jàpp ci ay mbagam ne ko duñ yàq sab liggéey. Moom itam bokk na ci la ko suñu borom faye lisaana sidqin bi iyaalin turra wa huwa yujibu man daa murtarra wa sha'al kitabati ka kulli mursali yaa man wahabta li ujura rusuli fii ma jara bayni wa bayna man kafar qablu ukunta li muxjëri nafar. Yonent Yàlla Noohin ay jege ñaaram dañu ko dëddu woon ba àgg ci di sakki seen nopp ngir bañ a dégg li mu leen di wax. Wa ja'alu asaabihum fi azanihim wastaxsaw thiyaabahum wa asarru wastakbaru istikbaaram. Sunu borom digal ko mu defar gaal, fasluk fiihaa min kulli zawjayni isnayni. Yàlla musal ko moo ñu ko gëmoon ñu mucc. Serigne Touba waxoon ne Cheikh Issa Diène ne ko yoon wi al fulkul masoon la, lu ñu ko sëf rek lu mu diis attan na ko ba mu des attan na sur, moo tax ko la attanu ci lu toll ne puso. Moo tax ñu boole ko ay noonam yu ko bañ ba àgg ci génn ko réew mi. Habli safinata bi kun lil janna min daaratin minna ni yaasal minna. Yonent Yàlla Moussa dañu ko nattoo buur bu am doole ak kattan te bew, muy Firawna, muy woote ak rububiyya ak uluhiyya. Yàlla labal ko moo ñoom àndaloo ñëpp terale Yàlla, terale yonent Yàlla Moussa wa alxaytu alayka mahabbata minni, te mooy Yàlla suñu ma bëggal ko boppam. Yàlla yonent Yàlla Moussa sax na ca Sayyiduna Shuaybu ca nattu ya samaaniya xijaj illaa xaliil. Serigne Touba ñu génne ko réew mi samaaniya xijaj illaa xaliil, te bokk na ca la ko ci suñu borom faye mu bokk ci soppe Yàlla suñu borom. Moo tax mu wax ne yuhibbuni li wajhi rabbiyal mufiid bi xayri buxdin abadan kullu shahid. Yonent Yàlla Moussa noonam bi gënoon a màgg mooy Firawna. Serigne Touba nguur noonam bi gënoon a màgg mooy nguuru France. Yonent Yàlla Isa Yàlla suñu borom nattoo ko aw nit yu ko komplo fexeel ko daaj ko ci garab ngir faat ko, Yàlla yëkkati ko ba ci asamaan yi gën a kaw. Wa maa qataluhu wa maa salabuhu walakin shubbiha lahum wa inna allazina ixtalafu fihi la fi sakkin minhum maa lahum bihi min ilmin illa tabaa zanni wa maa qataluhu yaqinan bal rafahu llahu ilayhi. Serigne Touba ca Gabon ba nooy demee ci moom ba jaaxle, xëy bis ne dañu koy faat ndax lu ne jéema ne ko sottiwut, ñu woo mboolem ñi dàq tiire waa ahlu badri ñëw dox seen digg sëriñ bi. Najawtu min fitanil a'daa is qasadu nii bil madaafi'a turan wa shayatin. Serigne Touba ci njaareem xisa bu gudd la de, xisa bu gudd la, waaye ku dem ci alminaxul miskiya bu Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana daa nga fa fekk ne Serigne Touba ci njaareem ni ñu defoon Seydina Isa defaloon nañ ko ko. War fax wasidniya ba'da rafi abkaara, ci guddi laylatul xadri ca la xewoon, ci la kenn ci doomi sëriñ bi wàcce woon ab liggéey muy Cheikh Abdul Wahab. Ilayhi yasadul kalimu tayyibu wal amalu saalihu yarfahu. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam noonu yi génne nañu ko Makka mu dem Madina, Am fa 8 at yu manqué tuuti, sunu borom mu war def fathu Makka, sunu borom jox ko alxuraan, wa innahu la zikrun laka wa li qawmika, moo def ko muy ki gën a tedd ci yonente yi, wa fataha lahu fathan mubiinan. Kon Serigne Touba bi ko ay noonam génne réew mi, bokk na ci li ko suñu borom faye mooy jox na ko alxuraan, mallakani alxuraanu tamlikan yadum, defal na ko it fathu gu mag, lii suq dawaaman futuxaatin akunu biha bushra liman bi hudal islaami qaddaana. Sunu borom def ko muy ki gën a tedd te jiitu ci ñi liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam. Qaddamani llahu ala alxuddaami bil Mustafa al musabbit al aqdaami. Kon noonu yàlla defal tawfiix boo ñu bokk ci ak njabootam, li nu war mooy jàpp ko te bañ koo yemale dara, ndax waxoon na ci njaarim ne bu ñu demee ba jëmmi jamono baatinu xasaayid yi ñooy wër di jëddu kuréel yi, bépp kuréel bu ñu jëddu gis nga nekk ci sunu biir aw yiw ak lu baax, ñu maase yeweneel seen biir, seen aaju faju, seen aaju di faju, te duñu xam lan moo ko def. Bépp kuréel bu ñu jëddu gis ñu nekk ci sunu mbir naka su dul noona, baatinu xasaayid yi mooy fenqe seen bopp ya, ñu xeexew ci seen biir te duñu xam lan moo ko def. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Kon ñu tàllal Sëriñ Abo ñaan, yow la sa mag ji Cheikh Amadul Muntaxa ni ñaanal. Boo tàllalee Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Rafal ñaan ak Sëriñ Fallu, na ñépp tàllal te fas. Amiin Mbakke. Cheikh Muntaxa yàlla fi yàgg. Amiin Mbakke.
Ministre de l'Intérieur yëkkatee ay kaddu Ibrahima Diédhiou, mu nekkoon nag li nga xam ne lu am solo la ci ay kaddu yoo xam ne yëkkati nañ ko, jàpp nañ ci lu wane ni contexte bi nekk na ci jamonoy nawet.
Ñu may kilifa yi nag ñu jàll. Cheikh Mahamadul Muntaxa yàlla ko fi yàlla Amiin Mbakke.
Ne daal nawet bi nekkoon na ay jafe-jafe, ñàkkum ndox mi nekk jafe-jafe, waaye teewul suñu delloo ci li Serigne Touba jàngale ne loolu bindoon na ko yàgg na, xam-xam la boo xam ne waxoon na ko yàgg na ci wàllu jafe-jafe boobu, wàllu ndox, waaye waxoon na ne du yàgg dana am lu feeñ ci réew mi nga xam ne mooy réewu Sénégal, ci réewu nit ku ñuul.
Waa ambassadeur bu Zimbabwe
Te loolee lépp sëriñ bi waxoon na ko, bind na ko. Dellu na itam moom Sëriñ Bassirou Mbacké Abdou Khadre wax ni xalif général des Mourides mi ngi woo askan wi ci ñuy muñalante, ñuy muñalante saa su nekk, di rafetal diggante yi, ndax nee na ñiy wuti dañoo war a rafetal, ñi yore dañoo war a rafetal. Loolee lépp rek ngir dëggal li nga xam ne moom mooy li nga xam ne cheikh bi moom la santaane. Wax na cheikh bi yàgg nañ ko tooñ nag, tooñ nañ ko ci Ndar, tooñ ko ci Ndakaaru, tooñ ko fu nekk, muy jéggale di baale. Waaye gis na sax ne ña ka daan tooñ ñëpp, ña ka daan tooñ ñëpp fa ñu mujjee fenn baaxu ca, te loolu yàlla moo ko dogal. Moom amul benn yoon bu mu sàkkoo ni ñooñu nañ leen buntu xataar wala ñu leen teg ay loraange. Loolee lépp rek pour wax rek ne xew-xew bi xew-xew la boo xam ne xew-xew jàmm sante la, xew-xew woote jàmm la. Te moom sëriñ Bass Abdou Khadre Mbacké wax na ko te dëgëral na kàddu yooyu ginnaaw bi ministre de l'Intérieur jëlee kàddu indi message bu président de la République. Mi ngi noonu nag di wéy moom Félix Antoine.